Issa Maïga ñàkk bakkanam ginnaaw ak cong gu ay samba boy amaloon ci bërëb bi muy liggéey di ab tàngana ci Touba garage Daaru Muxti. Mbir mi nag mu ngi am guddeeg talaata 14 ci weeru juillet atum 2020, jamonooy 10 waxtu ci guddi gi. Buñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci ay jegeñaaleem, lii kët jëf ju ñaaw ji ay dawalkatu sareet ñoo ko def. Babacar Dabo di njaatikeem moo koy firndeel.
Man la Babacar Dabo. Maa moom booy bi nga xamante ni borom saret dañ ko fekk sans place di ko dóor, ñu yóbbu ko hôpital, mu mujjee faatu quoi.
Moom naka la tudd?
Issa Maïga la tudd.
Fan la dëkk ñëw fii?
Mali la dëkk ñëw fii. Faatu man wax dëgg Yàlla damaa génnoon am fu ma demoon Aliya, ñëw ba corniche baleel ñu woo ma ne ma sa booy bi dóor nañ ko. Ñu ko dóor aussi dañoo daw. Ma daal di jël oto ñëw fekk booy baa ngi tiit, mbooloo maa ngi ko wér. Léegi ma ne lii lan la ni ñu ne ñi ko dóor daw nañ. Léegi nag ñu woo sapeur, sapeur daal di ñëw jël ko, ñu yóbbu ko hôpital Jannatu. Bi ñu demee hôpital, hôpital daal di koy bàyyi foofu ba suba, ñu ne yóbbu leen ko Njaareem. Ma yóbbu ko Njaareem, dugal ko ca rajo, fay 35 000, fay ambulance bi 10 000, mooy 45 000. Ñu daal di ñëwaat, bi ñu ñëwee ñu bàyyi ma ba ngoon ay 18 heures, waa hôpital ne ma léegi boo amee ay yitte mën nga koo dox. Ma dem ba ñëw fanaan ci hôpital bi, suba gi ay 8 heures ñu jox ma ay kayit ne ma Issa décédé na.
Issa Maïga war a am lu tolloog 25 at, jóge woon Mali ñëwoon Sénégal doon daan dooleem, ci la ko musiba mi daal di dalee. Ñi nga xam ne nag ñoo di ay jegeñaaleem nekk ca Mali, gannaaw bañ ko déggee nungu ndogalab borom bi, ñu ngi sàkku nag yoon def ci liggéeyam.
Waa Mali papa moo Yàlla def na dundul, yaayam mooy dund. Bi ñu ko woowee expliqué ko programme, nee na loolu la Yàlla dogal, lu Yàlla dogal loolu rek mooy am. Mais léegi nee na ñun ñu fi nekk lu ñu def rek loolu lu ànd na ci quoi. Waaw, police wax dëgg Yàlla def nañ ci li ñu war a def, ndax jox nañ ma kayit yi, ma dem tribunal def li ma war a dox yëpp. Police ma wax dëgg Yàlla def nañ ci li mu man yëpp. Gëm naa loolu parce que loolu lañ ma wax, nee nañ ma enquête bi nañ ko topp ba jàpp booy, parce que nee nañ ma Touba du Touba du fenn, fenn foo rey nit rek il faut di nga feeñ, parce que ñoom dinañ def seen enquête.
Jëf ji nag Babacar Dabo di njaatike Issa Maïga mu ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Jàpp na ne nag li lépp ñàkk kaaraange la goo xam ne nii nemmeeku nañ ko ci réewum Sénégal, rawatina nag ci dëkk bii di Touba.
Métti na ma trop, métti na ma trop. Bon, Issa bi mu fi nekkee musta am histoire, ndax Issa man yor naa fi ay boy yu bari ci sama place, mais ku mel ne Issa musuma ko gis, ndax Issa vraiment musuma def leen lu ma naqari. Ay kaaraange gi wax dëgg Yàlla war nañu jóg taxawaat bu baax, parce que lii vraiment métti na loolu, parce que borom saret yi dañoo xaw a ñàkk teggin, ndax ñoom ma léeg-léeg da nga yëg seen saret sax ñi yeb la di la dépassé. Kon vraiment kaaraange war nañoo jóg bu baax a baax di sécurité askan. Kooku may gay li ñu ci am rek mooy loolu, parce que yàgg nañ jot ak borom saret ci loolu. Ñoom nee nañ lii xamal nañ dina mas a am, parce que borom saret yi yàgg nañ dugg ci may yi di leen créer problème.
Kon njort nañ ne borom saret moo def lii.
Waaw, loolu jot nañ, parce que bàyyi nañ place, bàyyi nañ seen pepp bi nga xamante ni jënd nañ ko mbaam bi, fàtte nañ fa seen daal ak affaire yi yoo xam ne dañ ko jënd gone yi.
Altine bi 13 ci weeru juillet, ginnaaw bi ñaari borom saret jàppante ci mbaar ya Madiana ba kenn ka ñàkk bakkanam, ci ëllëg sa nag ci talaata ji lu soriwul dara bërëb boobu ci la yeneeni boroomi saret daal di songu kii di Issa Maïga ba mu ñàkk bakkanam. Mu mel ni nag nekk na ñàkk kaaraange goo xam ne ni nemmeeku nañ ko ci dëkk bi, ba tax na askan wi di yëkkati seen baat ba fa mu toll, di sàkku nag ñii di kilifa yi diine ak kilifa aada yi taxawaat dëkk bi bu baax a baax, indiwaat kaaraange ba askan wi buñ tëddatee seen xel mën a dal. Ci fàttali rek, Issa Maïga nekkan ab doxandéem bu jóge woon Mali ñëw fii ci Sénégal doon daan dooleem ci Touba. Gannaaw ak cong goo xam ne nii amal nañ ko ci bërëb bi muy liggéeyee ba mu ñàkk bakkanam, am néewam nag jébbal nañ ko ak mbokkam ak ay dëkkandoom yi nekk ci garage Daaru Muxti, ban jébbal ko boromam ci àjjuma jile ci armeelu Bàqiya.